Benno 28, Benno 28, ngeen mën ci am lépp lu soxal ay reportage, émission, documentaire, publicité wala lépp lu ngeen daan déglu ci Benno FM, ngeen mën ko am ci Benno 28.
Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube Benno 28.
Ak Benno 28, di leen abonné saa su nekk ci suñu chaîne.
Woote nga ci say ndigalul kilifa, ànd ak njabootuk Serigne Ousseynou Sylla gépp. Waaye li gën a taaral jataay bi nag mooy Daaru Muxti kenn desul, diiwaan Sylla kenn desul. Wan nañu la ni woote boo gis dafa mënta ñàkk jëwriñ ak béréb, waaye gënoo yoo sañ ci Serigne Ousseynou Sylla diiwaan. Moo tax tey yaakaar naa ni Serigne Ousseynou Sylla fa mu tëdd xolam sedd na, ndax xam na ni la ko waran def na ko, waaye kii mu fi bàyyi mujjewul puso bi mukk mu réer ci ay loxoom. Naan ko day am na ñu bare bari war nañoo jàngat, ndax tey bari na am na ñoo xamee ni fa ñu toog wuutu seen waajur, bu ñu toogan ba yàgg am ko fëgg buntu kër ba, ñu ne kooku kan la, seen waajur wax ñu xàmmee kàddu ga, duñ tasee moom ca buntu ba mukk, ca miir ba la ñuy jaar. Waaye yow day di ko am baatin, di ko mën a liggéeyal Sëñ Tuubaa, di ko xamee si jëf yu rëy na lool te mu néew lu ñuy dégg ay kàddoom ak njabootam kenn desul. Njabootug Serigne Mbacke Daba Sarr ñoom ñëpp teew nañu. Serigne Modou Mbacke moom sëñ Mbacke Daba Sarr ma ngi nii toog, waaye ànd ak Serigne Abdourahmane moom sëñ Mbacke Daba Sarr ak Serigne Koso ak Serigne Khadim ak njaboot gépp. Loolu dafay wane ni Serigne Mbacke Daba Sarr am na fu mu teg kër gi, waaye yow mii di Serigne Modou Habib am na bët yu mu lay bàyyi xel. Serigne Cheikhouna Mbacke moom Serigne Khalil bu Daaru Muxti, Serigne Cheikh Abdou moom Serigne Moustapha May ak Serigne Mohamed Mbacke moom Serigne Mbacke. Ndeke noonu Serigne Modou Habib Gaye, Serigne Bara Sarr moom Serigne Fallou Sarr moom maam Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ moom itam teew na fi. Ndeke noonu Serigne Sidi Muxtar Mbacke moom Serigne Abdoul Aziz moom Serigne Moustapha moom Serigne Abdoul Aziz Bara Mbacke, Serigne Massar Touré, Serigne Modou Diop ca Daaru Muxti, Serigne Moustapha Silla moom Serigne Mor Tindodi, Serigne Arhaji Silla ak Serigne Maam Thierno Silla ak Serigne Moustapha Ndiaye Tindodi. Jàngat l'histoire dina xam ne Serigne Ousseynou Sylla ak Serigne Cheikh Sylla diwaan nekk ñu woon ñaari jëmm, jenn jëmm la ñu woon. Loolee tam moo wéy si njaboot gi, moo wéy ci taalibe bi ba léegi. Moo tax Serigne Modou Kara Sylla teew na fi ànd ak njaboot gépp, ànd ak Baye Laat ak njaboot gépp. Serigne Moubarak Mbacké teew na fi, Serigne Mokhtar Cissé ak Serigne Cheikh Diop ca Daaru Khadim, Serigne Cheikh Sylla di wolale Serigne Moustapha Sylla teew na fi ak Serigne Khadim Jonn, Serigne Moustapha Sylla moom Serigne Bass, Serigne Moustapha Sylla ñaxal Kër Ma ñaaw, Serigne Dame Diagne tem di sunu kilifa néegu ndey. Nga xam ni sëñ Modou Habib wax naa la ñaari yoon ni la bari na ci ñun ndaw ñi nga xamee ni si maam Dame Diagne mooy sunu maam. Turu Serigne Mapaté Sylla borom diiwaan ci moom lañ ko jëkk a déggee. Booba ay tuut tànk lañu, xamuñu lu ak taalibe, xamuñu dara. Waaye lu ko nit bëgg a naxee muy gone, nax ko ci borom diiwaan. Lépp lu mu wax ak yow ba ni barke borom diiwaan, jëru nga see tegaat baat, lu muy def la. Tur woowu ci moom lañ ko jëkk a déggee, barke borom diiwaan. Booba xamuñu lan mooy diiwaan, xamuñu kan mooy borom diiwaan. Ndekete yoo diiwaan ak borom diiwaan mbir la, ñam la woo xamee ni si ka xam la mu saf rek mooy ko ko sex. Sëñ Dame Diagne moomu ànd na ak njabootam gépp, kenn desul, ñëw ci bis bi. Sëriñ Alxaaji Silla ak waa Dabaan gépp teew nañu.
Di leen siyaare, di jiital ci nuyoo bi suñu kilifa gii ci suñu ginnaaw di Seex Ma Paate, muy sëriñ Seex Silla, ñu gën koo xam ci sëñ Seex Fat Silla. Di ci teg sëñ Mouhamadul Habib mi nga xam ne moo fi sëriñ Ousseynou tey. Di jéggulu nag ndax fii ma toog micro bi ma téye sax diis na ci man, ndax ñaar ba ñett Yàlla dogal na wax du samay mbir. Ñaareel ba toog ci samay kilifa di yëkkati kàddu yi diis na ci man.
Ñetteel ba ñu jox ma kàddu kilifa, muy lépp boole dag tegu ci sama kaw te lépp di lu diis. May ñaan bu wax ji dëngee na ngeen ma jéggal te xam ne yéene rekk la waaye dug man. Ginnaaw bu loolu weesoo, ñi ngi nuyu njabootuk Sëriñ Tuubaa gi fi nekk, di ci jiital Sëriñ Muudu moom Sëriñ Mbàkke Daba Sarr, di ko ñaanal suñ boroom yàggal ko fi lool, yàggal fi waajuram wi ak rakkam yi mu àndal te defe leen ak wér. Bu loolu jàllee, nuy ñaan Sëriñ Mouhamadul Habib bis bi mu yàgg koo woote, nu yàgg ko wuy si, te saay suñ geesoo gis sunu waajur wi nga xamante ni mooy Sëriñ Seex Silla. Sëriñ bi nag danga noo dollee dimbuleeti, ndax li tax danga noo dollee dimbuleeti, li tax danga noo dollee dimbalooti, suñuy waajur dañun fee bàyyi nu doon ay tut tànk, ngeen jiitu ci suñ kanam dinu fàttali la suñuy waajur doon dund, doon ko bay ci toolub Sëriñ Tuubaa. Loolu mooy lan? Mooy Pastef. Su ngeen ko bàyyee woon fañ ko bàyyee woon, xaj na ñun ñi nga xam ne ay ndaw lañ duñ ci xam lu bari wala duñ ci man lu bari. Ngeen jiitu fi nekk ci suñ kanam, jël waar woowee di ko bay, ñu di ko roy ci yéen, di ko jàng ci yéen, te saay suñ jàppee ne mokkal nañ rek ngeen indi waar wu bees. Ndax ku soxorul mbaa waxe woo bakkan, da nga xam ne Sëriñ Mouhamadul Habib kenn mënu ko ci toolu Sëriñ Tuubaa. Kon suñ doonee ay tut tànk nekk ci sa kanam, nga dinu soññ ci waar woowee ba bisub tey bi agsi, di bisub sunu waajur, nga xam ne lu nu am mooma, nga woonu nun ñëpp ñu toog fi sa kanam, nga yëkkati kàddu jox na ko, loolu rëy na lool. Waaye nag am njàng rek la ci suñ kanam. Nga may ma nag ma soññ sama bokki taalibe yi nga xam ne danoo bokk sëriñ bi. Yéen bokki taalibe yi, ma ngi leen ma di leen nuyu, di leen wax ne nan dolli góorgóorluwaat, takkaat sunu ndigg, takkaat sunu laxasaay, te xam ne nopp lu warunu. Ousseynou mi nga xam ne moom lañ wax ne mooy sunu jawrin, bala noo dem ci moom dañuy wax sëñ ma Paate, ndax moo waral ñu naan sëñ Ousseynou. Sëñ ma Paate nag képp ku aju ci moom mbaa nga bokk ci moom mbaa ngay roy lu bokk ci moom, war nga xam mooy kan. Ay xar baaxam bari na, ab liggéeyam yaatu na, waaye bari na ci loo xam ne bis bu set lu waaye gàtt gàttu nopp, bis bu set nga di ko dégg. Loola mën naa cee jukki lenn, muy gaal ga nga xam ne yanoon na ko xumaag ba indi ko fii, te ba mu ko yanu du tey du démb, ndax booba àll bi lëndëm na, oto amul, sareet amul. Te ñun ñi toog fii, wax naa ko ci leetu xadag rek, képp koo xam ne demoon nga ci marché bii ñu yan la ab siwo boo xam ne daa fees, boo ñëwee fii ab coono dana la dikkal. Waxuma la ak nag gaal goo xam ne nii kenn nit yenu la ko, ñaari nit yenu la ko, la la ko yat mën na fukki nit, te dara taxul nga def ko lu dul gëm ak root te fas yéene woo maanaam kenn ëppale la. Kon kookee ku bokk ci moom amul lenn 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 loo xam ne war naa mën a tax ngay yokkat mbaa ngay tekk sag laxasaay. Bis bu ne, waxtu wu ne, saay su ne war ngaa mën a jàpp ne yow mii kat nelaw sax waru la. Ak luñ la tagg-tagg, luñ la waaw góor waaw góor, luñ la soññ soññ nag, war ngaa mën a xalaat ne yow kat yaa ngi soog a tàmbali sa liggéey.
Rawat na nga am jëwriñ ju mel ni sëñ Modou Habib mu nekk ci sa kanam. Kon ma bëgg ñu dolli góorgóorluwaat, gën a takk suñuy laxasaay, fas yéene liggéeyal Sëriñ Touba ci kanamam. Maa ngi ñaan ci barkeb Sëriñ Touba Kerno, képp ku fi teew yàlla na nga fi teew déwén, képp ku am yéene teew fi yàlla na nga teew bu déwénee, te booy ñëw am loo ëndaale. Yàlla na ñu suñ borom boole dimbale te defal ñu tawfeex ci barke sëñ Bamba ak Kerno. Sëñ Cheikh Faty Sylla yàlla na fi yàgg te wér. Jërë ngeen jëf.
Turu Sëriñ Mbàkke si Moussa May nuy nuyoo di siyaare di jégglu di ñaan yaakaar ji fi indi mbooloo mi, ku fi teew ku ne booy dem yàlla na nga fi yóbbaale lu kawe sa njort te mu yàgg no te mu yàgg lool. Kon noo ngi wax ci kàddu sëñ bi ci turu sëñ Modou Habib Sylla. Gannaaw nuyoo beeg jéggalu gi siyaar bi nu tàmbalee ko ci sëñ Cheikh Faty Sylla mi nga xam ne tey jii mooy borom diwaan. Saa borom gën ko fa yàggal te roof ko wér gu yees peq ba liggéeyam sell nu amee ko ni ko bëggee te daan ànd koog moom. Sëñ Modou Habib, sëriñ bi mi ngi lay sant, mi ngi lay gërëm, mi ngi lay ñaanal, di seetal mbooloo mi ne sëñ Modou Habib day nekkut fii laaj addiya du ko defee nu ko sopp, waaye ma ngi koy def fa ko mag ñi daan def. Waaye nag suñu borom nee sëñ Mbakke nee sëñ su moom wóor na ko ne suñu borom la mu yor du jeex, te wut bëgg ak wut yàgg naa sant am, te li ñu dajale ñun ñëpp wa man yu'azzim hurumaati llaahi fa huwa xayrun lahu inda rabbihi rek moo ñu fi indi. Yàlla na dajeeg moom. Seede na sa jëf, waaye man mi ma ko seetloo it ni mu ko xamee laa ko xamee. Bu ma waxutoon dara it xam naa sa jëf, waaye bi may amee koy du ma am ndigal wax ko nag, waaye bi ma ko xamee ba noppi ñu wax loo ma ko nag, war naa ci wax lu wér, ndax noo bokk kër gi. Gis naa jëf yoo xam ne nii yow mi koy jëf bëgg koo xam, waaye nag ñi ñuy jëfal nag suñu borom dafa leen sant ne leen kuñ jëf Aliou na nga ko nettali, ndax daa bokk sant yàlla. Te Serigne Saliou Mbacké nee na woon suñu borom kenn jéemoo ko lu gën a màgg sant ko, laaj ko ci xéwal itam nañ koy def, kenn jéemoo ko lu gën a màgg ñaan ko, te ku lu waay amul ak ku ñëwut daal ne sant itam lu ñu war a def la, ndax doole ju kufur am rek sant sukkur am na ko. Kufur nag ñun ñëpp xam na ne diis na, gannaaw nag doole ju kufur am sukkur am na ko, te sant mun amutoon lu sant itam dañ ko war a def ngir loola. Waaye yàlla nag li ñu war a sant sax ñun ñëpp kenn ku ne boo beroon sa jëmm taxawal ko fee, léegi li nga seq ak sa borom ak Sëñ Tuubaa ci cant, jullit ñëpp ñu ànd ko santal yàlla, noo gu ne ñun sant la ko duñ sax ñu mat jot àq ja. Kon li ñuy ñaan ci barkeb Sëriñ Tuubaa, barkeb sëriñ bi ñu fi yow mu sëñ Mbàkke, barkeb sëñ bi ki fi daje mbooloo mi ak waajuram ak maamam, cant ga yàlla jëmmi suñu borom ñi nga xam ne kenn noonu ñëpp lott nañ ci suñu borom mi nga xam ne kàttanam lotul fenn, nan ko santal boppam, bu nu ko santalee ba noppi boppam ba noppi mu jox na ko Sëñ Tuubaa addiya te bàyyi na ko Sëñ Tuubaa. Kon sëñ Modou sëñ bi nee na li ngay liggéeyal sëñ Sylla, yàlla na nga ko àggale foo bëgg rek, foo nga xam ne yaa koy tànnal sa bopp, nga xam ne du yem fenn lu foo mu yem fa. Suñu borom may na ko ay jàmm, te ko moom ku ko doon maye moom la koy ñaan. Kon lii may wax sëñ Cheikhouna Mbacké mii di doomi sëñ Xalil di mag sëñ Mbacké moo ko waroon a wax, waaye moom mu jox ndigal li ma wax ndax ci moom la ñu topp la woon, waaye nag taalibe sañ naa jëfandikoo ndigal, waaye du samay wax. Kon sëñ Modou, sëñ bi nee na mi ngi ñaan lépp loo bëgg a jëf na nga ko jëfee na nga ko bëggee te doo am benn gàllankoor. Ñi ànd ak yow itam yàlla bu seen yaakaar tas ci àdduna ak ba sax àllaaxira, ñu ñetti barab yi ci suñu kanam. Yi wërsëg itam sëñ Sylla fi mu ko jële mooy ci waajuram. Waajur nag li ko taxaw liggéey dara nekku fi ci àdduna, daanaka dara ñu ci àdduna. Ndax man mii di wax ak yéen 90 góor ya doon góor Daaru Musti sama waajur ci la bokkoon. Kon sëñ xam naa baax sëñ Ousseynou, xam naa baax itam diwaan si la, ndax Daaru Musti laa juddoo, fa laa yaroo, fa laa jànge, kon mokkal naa leen. Kon nag lii nga xam ne mooy wax ji nga xam ne moom suñu waxoon, mi ngi ci sant si Modou bi di seet di ko seetaloo mboolem bokk boppam yi.
Ni leen xam leen ne sëñ Modou Sylla day fee mu nekk du fa Samba Ndione Raay, waajuram du woon Samba Ndione Raay ci diggante sëñ Fallu ak sëñ Abdou Lahat. Seen bàyyi itam nag ci sëñ Tuubaa ku ne xam na ko, ndax sëñ ma Paate Sylla fu ko sëñ Tuubaa mas a yebal demal wéttil ma diw la ko daan wax, waaye moom njébbal la moom ci sëñ Tuubaa rek lay woon. Waaye ba mu ko yebal Daaru Muxti daf ko ne demal fa Ceerno wéttil ma ko la ko woon. Loolu it xam naa ci lu bari. Jotaay bi nag gannaaw waxtu daa gàtt te ñu yemale fa wax ji rek, sant mbooloo mi, gërëm leen, ñaanal leen, ñaanal suñu bopp te jégalu leen, jégal suñu bopp. Jërëjëf, salaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakaatu.
1973 la njëkk a toggal Serigne Moustapha ay berne, jaarul daaru sax, daa takk aw fasam ak sareetam, yor laa bi fasam, ànd ak ay mag, kondir fas wi ba dem ci Serigne Moustapha, jébbal ko loolu. Ba mu ko commencé 73, mu tombeek sama rakk ji, sama ñaareel bu tafa muy soy bu maanaam juddu booba gone la. Sëñ bi di ko def, di ko def ba sëñ Ousseynou Sylla diwaan nelaw, sëñ bi di ko def, di ko def, muy gën a yokku, mu di ko def ba bi mu tabaxalee sëriñ Moustapha ñaari kër, sëriñ bi ne ko benn bi def ci jàkk, mu def ci jàkk, mu ne ko def ci robinet mbedd ndax jaay àll yi taalibe yi, def ci baneen robinet biir kër gi ak ñaari duus ak ñaari sankuwaay, joxaat ko kër, sëñ bi liggéey ko. Kër googee ba ko sëñ bi liggéeyee sëñ Moussa May ba pare, porte ya nga xam ni moo doon dem ci kër gi, buntu ya, maak sëriñ bi ñoo jóge fii Touba, sëñ bi jël minicar fay ko lu mat 100 000, ñu ànd dem aéroport bu Yoff, Mbay Njaay koli buntu ya boole ko ay saako saako café, ñu jëli buntu ya. Ca la ko sëriñ bi waxee ni boo ma gisee ak boo ma gisatut, bu la neexee bul defalati kenn dara. Habib mu ni Mbàkke, mu ni ko Habib mu ni Mbàkke, Habib mu ni Mbàkke. Waaw. Sas yi, lettre yi yëpp ak ngërëm yi, lettre sas yi ak ngërëm yi.
Bi mujjee waxee ne ma boo noppee ci kër gi looy defal sa bopp.
Nee na bi mu mujjee wax ak moom ni ko boo paree ci kër gi, boo noppee ci kër gi, bu defalati kenn kenn dara ku dul sa bopp. Mooy lettre yi.
Waaye dañoo jaajuwaat.
Sëñ bi nee na dañoo jaajuwaat.
Takkaat suñu ndigg.
Takkaat suñu ndigg.
Ba lañ ko defaloon.
Ba lañ ko defaloon.
Ñu fas yéene defal sëñ Mbàkke.
Ñu fas yéene defal sëñ Mbàkke lépp loolu.
Ndax li ma ko jox lépp.
Ndax li ma ko jox lépp.
Moom moo ko.
Moomoo ko.
Taalibe ko jox.
Taalibe ko ko jox.
Jox ma ko.
Jox la ko. Nga joxe ko.
Taalibe lañ war a sant.
Kon taalibe yi lañ war a sant. Taalibe yi kon sant nañ leen. Kon li sëñ bi doon wax damaa soññiwaat ci loolu. Abdou Sylla Wuro Sogi, ah Ousseynou Sylla Wuro Sogi, turandoo sëñ bi, sëñ Daam Jaañ, maanaam waa Touba Belal, waa Kital, waa Kokki, waa Tamaka, waa Grey Sëmbu, fu waay mën a toll, Njobb, Kalang, Ndakaaru, ñeneen ak ñeneen, fii ba Italie, kër sëriñ Ousseynou Sylla diwaan ga ca diwaan lañ bëgg mu miriwu balaa màggal diwaan a jot, ndax fa la sëñ Ousseynou ñibbee àjjana muy bisu dimanche. Mboolem lu Sidina Muhammadu Rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallam defoon, Xaadimal Mustafa roy ko ci dimanche ak altine, ci gaa yu baax yi altine ak dimanche lañuy dem, ci la Alaaji Ousseynou Sylla diwaan ñibbi àjjana. Ndax sëriñ Fallu Mbàkke moo ni kon Ousseynou mu ni Mbàkke, mu ni Ousseynou mu ni Mbàkke, mu ni Ousseynou mu ni Mbàkke, mu ni ko nasem xel dal ci njabootu sëñ diwaan ak diwaan, ndax donte ne ñetti fan la jaayante ko naa ko ci sëriñ Tuubaa mii sama waajur ak yàlla borom jaam yi, man Fallu bu doon ñetti fan di nga ko toog xalifa ma pàttati.
Dama leen di xamal ni noonu kenn ku ne mënoo ñàkk a toppe sëñ Fallou moom sëñ Ousseynou bi mu fi nekkee damaa dem ba jublu woon ci defal ko lépp këram, ba commencé kër gi, ba defar fa mu néeg, ba defaraat, ba ñu wutal ko oto, ba façon yéene ba fi ne woon tey it lépp fas nañ ko yéene di ko def. Loolee nag ba tey mi ngi ci sëñ Modou Kara, mooy sun kilifa, mooy sun mag. Yéen ñëpp na ngeen ko jàppe noonu yi nga xam ne yàlla dogal na saa bu ma wootee nanguwul ngeen ma, yéen ñëpp wuy si ma, waaye waxtu wu nu woo bu kenn des te xam ne moo ma yilif yilif leen. Kon na ngeen ko jàppe noonu, xamee ko ne sun bàyyi nag toog nii sëñ Cheikh Fall la barki démb la doon laaj àddiya ju jëm Cheikh Khadim. Su ëllëgee nañ ci yokkaat suñ laxasaay, ndax moroomam yi kat ñoo fay joxe ay 50 millions, ay 100 millions, ca wóor na ma ni kër sëñ ma paate li ci aju tey bu kenn ku ne joxoon maanaam 5000 francs dana jege milliard. Loolu man leer na ma. Kon nag nañ leen yokkaat suñ laxasaay, yokkaat suñ góor. Dañoo ubbee nag suñ kër, ma bëgg laat mii taali bi ubbi 5 minute, Ousseynou ubbi 5 minute. Mooti jébbal ko sëñ Cheikh Asfaay ak sëñ Mbàkke, wàññi ko waat 27, ngeen defaat ko ñu bokk Daarul Mooti.
Yóbbu ko Arafat, teg ko joxal sëñ Mbàkke, mu tegaat ko ci loxoy ay bokkam. Tey ñu woote waat, yéen ñëpp ngeen wusi. Waaye rawatina nag sëti sëñ Mapaté Sylla yi nga xam ne ñëpp ñëw nañ ca sëti sëñ Mapaté it ñi ci ñëw ci ëpp maanaam sëti borom Daaru Musi lañ. Kon loolu sant nañ ko Yàlla, sant ko yonente bi, sant ko Sëriñ Touba, sant ko Cheikh Mapaté Sylla ak sëñ Ousseynou Sylla. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen ñaanal, di ñaanal sëñ Mountakha Mbacké mu yàgg fi wér lool, ak sëñ Bassirou Anta Niang, ak sëñ Amni Mbodou Mbend, ak sëñ Cheikh Assou Faye, ak sëñ Mbacké, ak suñ baay bii di sëñ Cheikh Fat Sylla. Nanu ko Yàlla tëggalaat ay téeméeri at ci barkeb Sëriñ Touba ak sëñ Modou Kara Sylla ak yéen taalibe yi fi nekk yépp ak mboolem yéen doomu baay yi. Maa ngi leen di sant, maa ngi leen di gërëm, maa ngi leen di ñaanal, di ñaanal Mor Talla ci jëf ju sell ji nga xam ne def na ko ak sit yi fi ñëw yépp ak taalibe yépp, bàyyiwun kenn. Maanaam bi ngeen bindee di aw kayit di lim, maanaam des na leneen loo xam ne bindu leen ko. Maanaam Yàlla dogal na waa kër Baye maanaam Aliou Konté, muy maanaam Serigne Konté, ñoom ñii ay jàmbaar lañ yoo xam ne mboolem lu ñuy liggéey ci liggéey bi ànd nañ ko noonu ak sëñ Mbaye Sarr mii nga xam ne tey jëwriñ la ci kër gi. Kon loolu it nañ ko xamee noonu ak Saliou Faye ak Saliou yi àndal yépp nañ ko ak sëñ Ablaye Ndiaye, waaw, moom Bakar Ndiaye ak sëñ Mbaye Thiam mii nga xam ne jëwriñ la joo xam ne tey wóor na ma ne nun ñii fi teew, li ma mën a waat mooy kum fi magut amut, ndax xam naa yaakaar naa ne sax sëñ Cheikh mii sëñ Mbaye mee ko war a mag, ndax fekke na lu bari ci diwaan, xam lu bari ci diwaan, loo xam ne lépp da ko ànd nag suñu bàyyi sëñ Cheikh Sylla ak sëñ Ousseynou. Ba dem na ba sëñ Mbaye mi permis, ñu dem bu ni mën koo am, sëñ Ousseynou taxaw ni day am permis, wutal ko permis. Sëñ Mbaye doon jëwriñ joo xam ne nii ci kër sëñ bi toqiwut taayiwut ba tey ji la gën a man. Kon sëñ Mbaye, ñi ngi lay sant, ñi ngi lay gërëm, di sant nag jànkat alxuraan yi fi ñëw yëpp. Maanaam sëñ Maxtaar, ñi ngi lay sant ndax kaamil yi gis nañ ko. Sëñ Fallou Sarr, ñi ngi leen di sant. Sëñ Bayti Sarr, ñi ngi leen di sant ci kaamil yi nga xam ne jàng ngeen ko. Yàlla na tooru ci maanaam njabootu Sëriñ Touba gépp. Njabootu sëñ Touba bu ñu ko tuddee rek, sëñ Mapaate ngi ci biir, maam Thierno ngi ci biir, sëñ Ousseynou Sala ngi ci biir. Kon nag yàlla na doon xéewal ci seen kaw. Njaboot gi fi nekk it yàlla na doon xéewal ci seen kaw, defal leen gudd fan gu ànd ak wér. Jànkati xasida yi ñu ngi teew fii ba ñuy julli gee, may naa leen ngeen jàgg. Waaw, ndax sëñ Baara Diop a ngi fi ak ñi mu àndal, sëñ Abdou Ñang ngi fi ca doyalaguñ ci moom, sëñ Abdou Lahad ñi ngi fi ak sëriñ si àndal yépp. Kon nag ñi ngi leen di sant, ñi ngi leen di gërëm, ñi ngi leen di ñaanal. Yàlla na Yàlla nangu sun ñaan ci barkeb sëñ Tuubaa. Yàlla nañ ko fekkewaat ay déwén yu bari. Ñi ngi sant nag suñ sëriñ si teew, muy sëñ Modou Mbacke mii nga xam ne teew na. Sëñ Mbacke it yabal maanaam sëñ maanaam Modou Habib Gaye mu ànd ak sëñ Cheikhouna, ñoom ñi nga xam ne ak sëñ Modou Mbacke Bari nga xam ne noonu mënunoo am lu ëpp loolu yi. Yàlla dogal na sëñ Moussa Sylla mii ñëw. Waaw, sëñ Alaaji Sylla moom sëñ Matu Ndodi, boo limee da nga juum. Sëñ Jéele, sëñ ñëpp ak waa kër Baye Ablaye, waa kër Baye Matu Ndodi, waa kër Baye Ceene Doki, waa kër Baye Koso, ñëpp teew nañ. Kon sant nañ ñëpp, gërëm ñëpp. Waa daaru yi ñëpp teew nañ, sëñ Modou Diop teew na. Sant nañ leen, gërëm leen. Bu ngeen déggee it waa koñ bi it, maa ngi sant góor ñi ak jigéen ñi ak mag njaw ñi. Taalibe na leen wóor ni ab taalibe du wàcc. Taalibe la muy wàcce rek mooy faatu dem àjjana. Man Baye Fall keroog bu ñuy gàjj gàjj bi ay coow am fi ban fee dóor fii taalibe maanaam sëñ Cheikh Jëmb ñu ko kàbb ba sëriñ Baye Fall yu ndaw yi saaga ko nar koo dóor ni garab yi ku ko buddi ñu buddi sa nangam. Ma ñëw ñu ba ma dugal ci kër gi, ku fi laal dara ñu nangam. Man leen man bu ma doon doyal gërëm, ma ne doyal naa, ndax ki ma gërëm ku toll ni moom amatut. Sama baay damaa gërëm ba pare, sëñ Moustapha Mbaye gërëm ma ba bind ab leetar ni ma looy dafa defal ko sa bopp, waaye damaa wàññi ko waat jaajuwaat fas yéene lu ñuy liggéey ci kër sëñ Mbàkke kenn moo man. Sëñ Muntaxa at mu jot danaa ko jox 1 million 600 millions yi, nee naa ko yaay lantinoor bu mag bi. Sun àddee jox nañ ko suñu sëñ Mor, waaye ne yow mii lantinoor bu mag naa jaaree sa bay ci yow, ndax moo fi toogal sëñ Tuubaa. Kon ab taalibe mi yaakaar ne taatan fépp, maanaam sëñ Koso Asuloo dafa ne yéen taalibe yi digal naa leen ndab lu leen ñëwal da ngeen ko ubbi te xamuñu yëf yi mu nekk. Ca sëñ Massamba Diop Sam dañoo dégg ñu ne def bi nga xam ne ñu ngi jàng alxuraan moom sëriñ Touba, ñuy bokk di tëdd benn lal. Dañoo dem ba su lal bi bu demee ba xaaji guddi lal bi war a ngeku, sëñ Touba mi féete woon sëñ Touba wàcc di julli di jaamu Yàlla. Sëñ Massamba Diop gis loolu ba tëdd jotee mu ne ko nan tëdd, mu ne ko tëdd ak yow faat na ma, duruma tëdd ak yow ci gone ak morom ci yooyu jamono. Ba mu dem ba sas yooyu ñu leen di sas ci tool yi, mu ne ko léegi dootoo bay saw sas, maa lay bayal. Ba mu demee ba Yàlla dogal it sëñ Massamba Diop Sam, sëñ Mor may ne sëñ Tuubaa bind ko ab leetar sas ko. Ba mu demee wuti sas ba ba ñëw, ba mu yëgloo sëñ Tuubaa, ba mu yëgloo daa ji génnal boppam, joxoñ ko ni ko Massamba xam naa la yow lantinoor nga doo téye diw. Kon nag lantinoor boo bii di téye diw nun moom lañu war a bëgg nun ñëpp, te xam ne lañ amoon ba tey ku ko taatan da nga ko am. Sëñ bi lam amoon ci borom Touba am ko ci borom Daaru, man su ma ko taatanee ci sëñ Mbàkke ba tey dinaa ko am. Fas naa ko yéene taatan nag. Yéen taalibe yi àndal yépp nag na ngeen góorgóorluwaat, laxasaaywaat ci ngeen yaakaar ne bu subaa sas wu ëpp wi dana ñëwaat.
Bu ngeen ko jàppee noonu rek danañ dem ca xam ne tey moom nu suñu bopp. Tey li ñu yor bu ñu ko nangu woon a jox sëñ bi, ah waaw, loolu mooy jaayante. Toujours may dégg ngeen naan jaayante, waaye jaayante li ngay jax li ngay yor lépp sëñ bi toog, sëñ bi wàllu la. Ñi ngi leen di sant, ñi ngi leen di gërëm, ñi ngi leen di ñaanal Yàlla nañ fekk waa déwén yu bari ba liggéey bii nga xam ne bëgg nañ koy liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci kaw bërëb Daaru ca bokkoo liggéey it ci kër sëñ Mbàkke. Yàlla nañu Yàlla may kattan gi, may nu doole ji, may nu wërsëg wi ban mën koo liggéey ca rawatina sëti borom diwaat yi. Maa ngi leen di ñaanal, maa ngi leen di sant, maa ngi leen di gërëm. Bëgg dem bi ma xoolee julli bi damaa waajaat ne man lii fas na yéene bu julli jotee Yàlla nañ ko fekk, waaye kuy sot ci diwaan bu julli jotee bisu it muy bisu ba nun ñëpp dañuy bisuñ kër julli ji diwaan. Man loolu laa ñaan Yàlla, ñaan ko yonente bi, ñaan ko Sëriñ Tuubaa. Bi ma gisee julli barki dem bi loolu laa taatan ci naa ko yëg sëñ Modou Kara. Fu julli tabaski ñëwatee, fu julli korite ñëw, dun ñëpp nañ dem ci gannaaw suñu baay jullee ji fa. Fas yéene it suñ gone yi njagam jàng nañ, nañ fas yéene àjjuma ji jot ci koor gi wala alxames buñ julleetee tàkkusaan ba pare la ñuy xamle, ñu koy xamle ca jumaa ja ba jant soo jël télé yi classe Mortala gi ñu koy filma di ko defee comme ni ko ñëpp yi defee. Mën nañ ko, am nañ ko. Kon nag loolu yi na ngeen ko dégg, ñu was koy dee taatal. Ñu ngi leen di sant, ñu ngi leen gërëm, wasalaam.
Seen chaîne Benno 28, Benno 28, ngeen mën ci am lépp lu soxal ay reportage, émission, documentaire, publicité wala lépp lu ngeen daan déglu ci Benno FM, ngeen mën ko am ci Benno 28.
Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube Benno 28.
Ak Benno 28 di leen abonné saa su nekk ci suñu chaîne.